Rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi tedd yi ak bokki taalibe murid yi, ñu ngi toog ci kanamu kilifa gu tedd yi di Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene jure jëm am ci lislaam, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu woo may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko nu kawe njortam. Ñu toog fii nag fas yéene jotle ak kàddu yu néew, di jéem a fexe ba ni mu ko santaane, donte suñu làmmiñ lottu na ci mën koo jottali, ñu jéem ci ba fa suñ kem kàttan ñu jéem ko mottali ci yéene. Kon ci ndigalu sëriñ bi, ndax wax ci kanamu sëriñ bi dafa diis, ndax ko xam jataay bi mu toogee xam li mu doon, boo yëkkati ci turam faaw mu diis yow. Kon ñi mi ngi nuyu bokk jullit yépp, di nuyu bokk réew mi, di nuyu bokk àdduna si, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di weeru koor, nga xam ne ñëpp xam nañ yitte ak pëstéef bi nga xam ne def na ko ci ngir fas yéene ko dundale ni ko lislaam santaane, dàkk ci ni ko Sëriñ Tuubaa da dundale. Mu yóbbante ma nag ay kàddu jëme ko ci taalibe jullit murid yi nga xam ne ñoom la sañ digal, sañ leen a tere. Kon kàddu yi mi ngi jëm ci bokki taalibe murid yi, ndax ñoom loolu rek la seq ak ñoom, di ko jëmalee ci mboolem mbokku jullit boo xam ne mimma yaqbalu nasihata min axiihi muslim. Kon mooy kàddu yi nga xam ne jëme na ko ci yéen. Kàddu yi nag mooy ginnaaw bu mu leen santee ci li weesu lépp, mu am tuuti ay leeral yoo xam ne doo ko fas yéenee jëme ci bokk taalibe yi ngir ñëpp maase ci xam ab tolluwaay ak fi mu toll ak fi nga xam ne fi la nekk. Loolu itam dafa war a leer ci ñëpp, ndax ku fi nekkal Serigne Touba li la war mooy santaane, digle ak tere. Loolu rek nga seq ak nit ñi. Taalibe yi itam li ñu seq ak yow mooy sami'na wa ata'na, loolu rek lay am seen digg ak ñoom. Mooy lépp loo xam ne sëriñ bi santaane na ko rek, boobaa amatul li seetaan la. Maa kaana wa maa kaana li muminin wala muminatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Kon lépp lu mu santaan rek jëfi ndigal rek lañ ci war a def. Santaane bi nag mooy leeral rek moom fi mu toll, ngir xam ne lépp loo xam ne dégg na ko muy loo xam ne war naa indi ay rëngi-rëngi, war a indi sansaatu ci biir réew wala àdduna si, fam ca nekk ak fam bëgg ñëpp ne fa. Nee na moom fi mu nekk fii la yéene bokk jullit yëpp ne fa, fa la yéene bokk taalibe yëpp ne fa. Mooy ñëpp maase ca xam ne lépp loo xam ne luy indi fitna la ci biir réew mi na ko ñëpp wattandiku te sax ci jàmm, te xam ne Serigne Touba ci loolu la nekkoon, ci loolu la santaane woon. Ndax lu ne mas lu ne def nañ ko ba tàyyi, waaye lu ñu ko mas a def it li muy wax mooy jégal naa leen. Kon Serigne Touba na xam ne du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal. Li nga xam ne nag mooy li nga xam ne bëgg na ñëpp xam ko, muy lu war a leer ci bokki jullit yi. Nee na daa bëgg ñëpp maase ci xam ne nit balaa doon ab taalibe day doon ab jullit ba noppi. Nee na kon li ñu war a njëkk a góorgóorlu mooy fexe ba sunu njullit wér, ba sunu njullit wéree suñu taalibe dooru mën a wér. Waaye nee nit du mën a doonub taalibe te doontub jullit ba noppi. Kon nag nee na fii lislaam toll ci ràgg, nee na ñun tëluñu lenn lu weesu fexe ba lislaam jëpp nekk yoon say, waaye lépp loo xam ne lu koy xàjjal neen moom tëlu loolu, te fas yéene na bëgg taalibe yëpp maase ci nekk la ko foofa. Xam ne daal li war a nekk yitteem, yittee ñëpp mooy fexe ba lislaam ji ni ko rasulullahi digle woon, nga xam ne leer na nañ ñi nee na amul lenn lu ci lënt. Nee na lu ci lënt rek ci doomu aadama la, waaye suñ borom lim santaane wàcce ko ci alxuraan lenn lu lënt néew ci. Kon nag na ñëpp maase ci xam ne ndegam men lënt amul nag, kon li ñu war a def góorgóorlu mooy fexe ba góorgóorlu ci lislaam ji wér, taalibe gi wér. Sëriñ Tuubaa itam ñu xam ne dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon gi mu doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax itam bañ na ko ba dafa tudde boppam xaadimu rasul. Xaadimu rasul nag mooy jëw nit ñi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon lépp tàbbi ci biiram. Kon mboolem tariixa yëpp itam na ko sëriñ bi daa santaane, ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa daana joxe wirdu xaadir, daana joxe wirdu tijaan ak asasali ak yeneen yi ci des yëpp. Kon loolu lim ci jëf wax ko ci laaj yi nga xam ne gouverneur général laajoon na ko itam, ne ko ñan ñooy yoonu murit, fu yoonu murit juddoo.
Fan mooy barabam, lépp géntoon lislaam. Daa waxoon ne képp kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne ci ak njabootam nga bokk. Nee na fépp fu julli nekk itam fa la, fu julli ne rek fa la ñoo di taalibeem. Kon Sëriñ Tuubaa wutuloon ak xàjjale ci diggam ak kenn koo xam ne mbokkum jullitam nga. Ci loolu itam fonk gi mu fonkoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax képp koo xam ne fonk nga Sëriñ Tuubaa itam, na nga xam ne boo bokk ci njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek bokk nga ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Waaye nag boo dugg ci njabootu rasulullahi wala amoo xamoo lay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu doo maa tàbbi ci biir, ndax Sëriñ Tuubaa loolu moo doonoon muhimmam. Kon loolu na ko ñëpp xam. Médaille bi nga xam ne bëggoon nañ ko ko takkal itam, la taxoon sëriñ bi gànt ko, dafa waxoon ne médaille bu ñu ko ko takkalee loolu day firndeel ne xajjal ko di am ci biir islam. Kon nag sëriñ bi nee na loolu, kon nee na na ko kilifaam yu jëkkee defoon, ndax Sëriñ Tuubaa ko santaane woon. Kooku fi mas a nekkal ku ne itam ci li nga nekk. Xam ngeen ne 1979 80 bi nga xamee ne yu mel nii xewoon na, te booba Sëriñ Abdul Ahad Mbacké moo fi nekkoon, Sëriñ Moustapha Bassirou ñëw àndoon koog moom ci xew-xew bu meloon nii. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké taxawaay bu mel nii la ci amoon, mooy xamle ne Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulal, du ku ñuy xeexal, ku ñuy gëm la, ku ñuy topp la, ku ñuy yaakaar la. Nee na kon moom itam na ngeen xam ne foofa rek ca la nekk te fa siinoo ko wàcc. Nee na bu dee ci diggam ak bokk julli itam, mooy al uxuwatul islaami gi itam, nee na da koy fetli, ndax loolu la fekkoon. Rawatina nag ak Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne mooy fi mujj nekk ci xalifa Serigne Touba. Nee na fam ci nekkoon rek ci yeesal ko ci diggam ak bokk julli yi, sëriñ bi nee na loola képp la fas yéene wéyal ci mboolem boori këri diine yëpp, fas yéene lépp àndandoo nekk benn, nekk wenn say, lépp lu ñuy def mu dëppoog lislaam, lépp lu ñuy def tam mu dëppoog loo xam ne genn luy nuroo ak juyoo du ci am, fa soose rek la fas yéene teg tànkam. Nee na kon mi ngi ñaanal Cheikh Sidi Moussa suñu borom dolli ay leen taa suñu ci barkeem. Kon nañ xam ne yoon wi nga xam ne waxoon na ko muy ñëpp dégg ko, nee na foofu rek la ci nekk te loolu la fas yéene yeesal. Li ci dolli ko waat nag mooy jëm ci taalibe Serigne Touba yi. Serigne bi nee na mi nga xamante taalibe yëpp na lim yéene boppam rek la leen yéene, te moom wax na boppam fi mu jëm, wax na it ni mu fas yéene doxalee, dara desu ci. Nee na nag nañ xam ne yoon wii di yoonu Serigne Touba, Serigne Touba da ko sanc ci yar ak i teggin. Nee na kon nag képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba, na nga xam ne lépp looy jëfale Serigne Touba yar ak i teggin moo ci war a jiitu. Kon nee na loolu mi ngi koy digal taalibe yëpp, ne ñëpp xam ne buñ tënkoo ci ndigal Serigne Touba, ne ci yar ak i teggin sax ci taalibe, mboolem liñ bëgg danañ ko am. Bu fekkente ne nag wàcc nañ ko nag, boobaa nañ xam ne lu leen ci dal ñoo ko rek seen bopp. Kon nag nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom dolli jàmm ci réew mi, boole xoli jullit yëpp, mboolem yi nga xam ne ñooy këri lislaam yi ci biir réew mi itam suñu borom gën leen a boole. Ndax Serigne Touba waxoon na ne yaar rek a fi nekk, innamal mu'minuuna ixwatun, mu ne ak tey la, inna shaytaan lakum aduwwun, mu ne ak nax la. Mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, innama, mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag, nax gi ci inna shaytaan lakum aduwwun mënu ko yàq. Kon nag nee na nañ xam ne lii di këri lislaam yi, defar ci ba jëm cee defar rek moo ci am, waaye yàq ci moom kenn mënu ko, ndax lu leen jiitu la te kilifa yi fi nekkoon fàggu nañ ko ba noppi. Kon nag moom ci liggéeyam ak li mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba, fas na ko yéene ànd ak bokk jullit yi, fas ko yéene ànd ak bokk taalibe yi, te teg ko nag lépp nag ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci ndénkaane Serigne Touba, te fas ko yéene wàcc, te fas ci yéene dugal dara, fas ci yéene génn lenn loo xam ne lu bokk lu ci Serigne Touba dugaloon la, wala loo xam ne Serigne Touba bëggutoon mu tàbbi ci biir. Kon nag ngir bañ a guddal rek, Serigne bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.